Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Maa ngi siyaare waa Sénégal gépp, di nuyu ñëpp, di sant bu baax Son Excellence Monsieur Macky Sall ci taxawaay gii mu taxawu tawat bii ak ay ministre am, ministre de la Santé ak bépp ministre bu jàpp ci tawat bii. Man kat maa ngi dëkk bu naan Mali, waaye li tax may sant état bu Sénégal, bi ñuy ñëw ci frontières yi, nit ñi taxawoo ci wàllu set, muy police, gendarmerie, douane, service d'hygiène, sapeur pompier, nit ñi taxawoo ci wàllu set. Loolu moom sunu état réew ñu ngi ko ciy sant bu baax, di wax ñëpp it ni nañu bàyyi naan tawat si amul. Ku ni tawat si amul, dangaa génnul ci Afrique gii, dangaa génnul ci frontières yi dugg. Barke Serigne Touba, nañu xam ni mbir yi Yàlla la, te Yàllaay wàcce balaa bu ko soob. Nanu ñaan Yàlla jëlee ko fi. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Seydina Mohamed, tawat bii Yàlla na fi yam te Yàlla bu mu dem ci beneen réew. Wax dëgg fa Yàlla, ñun de cant gi nu am di ko sant Yàlla mooy ñun daal suñu njiitum réew taxawu nanu, dimbali nanu, sagal nanu, te tàmbaliwu ko kat ci frontières yi, tàmbaliwu ko tamit ci biir réew mi di Sénégal. Mi ngi ko tàmbalee ci ambassade ba nekk Mali ak Burkina, fu nekk fu ndawam nekk, boo fay dugg wàllu cet gaa nga fa. Tey saa su nekk ñu ngi lay wax ni tawat bii kat nañ koy moyu. Kon président Macky Sall, yaag sa ministre yi nga àndal ak képp koo xamante ni boot na sa ginnaaw di xeex tawat bii, Yàlla na ko fi sunu Borom yamale. Te Sénégalais yépp nañu génn ñaan Yàlla tawat bi yem fi, te ñu bàyyi naan tawat bi amul, tawat bi amul. Mais tawat bi am na. Mais ab docteur du mën a dem nag di gis tawat bi naan tawat bi dal na kii, baa dal na kee. Su boobaa ñëpp jaaxle. Waaye tawat sii am na, nanu ñaan Yàlla jëlee ko fi ci jàmm ak salaam. Sénégal nag, tànk dara arrivé wul ban teg seen bët, duñ ko mën a gëm. Waaye ku tëj école yi, tëj barabu liggéeykaay yi, aaye ay yenn xew-xew yi am, sunu xalif général des mourides yëkkati ay millions et millions, 200 millions def ci, ñeneen ñu baax ñi def ci, keneen ak keneen def ci, ñu war a gëm nag ni lii am na. Li ciy saafara daal mooy nañu julli, ñaan, jàng alxuraan, wàcc kaamil, ñaan tawat si jóge fi. Te nu ñaanal nag sunu njiitum réew, vraiment taxaw nañu trop, taxaw nañu trop, ndax dégg gunu benn moor am. Kon dèjà loolu mooy sunu njiitum réew, taxaw nañu. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na fi tawat bi yam ci barke bi Seydina Muhammad.